Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom nag moo xam li ngeen ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ah, léegi de yëf yi leer na. Président Macky Sall, comme ni ko journal Walfadjri titré, levé na masque bi, candidature am de feeñal na ko. Moom nag am na lu mu fi waxoon. Njiit nag da ngay joxe le bon exemple. Kenn waxul ne liggéeyul, liggéey na de, waaye nag nit ki da ngay respecté sa kàddu. Comme mbokk yi dégg ngeen lu mu wax, yàgg na nëbbu, waaye nag yëf yi leer na nañ léegi dafa bëgg dem pour troisième mandat. Man de la may ñaan samay mbokk sénégalais rek, ñun ñëpp bu kenn wax kàddu bu tegginawul jëm ci moom, parce que mooy njiitu réew mi. Waaye nag la ñu mayul woon président Ablaye Wade, bu nga ko may mukk. Nañu def tout pour xajamal candidature bi mu bëgg a samp. Nañu lu mu ko jaral rek nañu ko jaral. Surtout nag damay wax sama mbokk moodu moodu yi, gis ngeen commencé na di dugg ci à l'intérieur du pays. Suñu chef de village yi, li mu leen xañoon mu ngi leen koy joxaat, di fa tuur xaalis. Yéen nag yi nekk extérieur, gis ngeen seen waajur yi ngeen bàyyi village, woole leen, ngeen xamal leen ñii dañ leen di jëm a ger rek. Ku leen jox nag nañ lekk, seen wërsëg la, waaye nañu préparé wu élection yii di ñëw mois de juillet pour député yi. Bu kenn jox carte ñii ñu wax Benno Bokk Yaakaar, parce que boo leen joxee carte ba ñu toogaat fii amee député majorité fële ci Assemblée nationale, dinañ mën jox président Macky Sall mu am buntu nu mu mën a déposer pour candidature am, amul troisième mandat. Donc nañ ko xeex ci côté yëpp, buñ ko bàyyil dara. Li ma waxoon sànq rek lay wax, bu ci kenn wax kàddu bu tegginawul, wax lu xam ne dafa déplacé, mais lu mu leen jaral rek nañ ko jaral. Nañ def tout ñu yemal fii seen mandat 2024, mu abal jox keneen. Loolu mooy yoon. Lu nekk nag dinañ ko def pour ger nit ñi, waaye mbokk yi, ñii nangu ñu ger leen, xoolal leen seen bopp, ngeen ragal Yàlla. Am na de ñi fi feeñ, leeral nañu ne président Macky Sall moo leen doon jox ñu toog ci plateau télévision yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñun nag Yàlla def na la majorité sénégalais yi am nañ yar, saaga wala lu ñaaw du génn seen gémmiñ. Képp ku ñu fi gis mu nekk ci plateau yi di saaga wala nekk ci internet di wax dëgg loolu, xam ne seen boor la féete. Loolu moom leer na nañ. Man de la may wax ma samay mbokk sénégalais, bu kenn wax loo xam ne dañ la koy xeebe. Lu mu leen jaral daal nañu ko jaral ba président Macky Sall li mu bëgg moom ak ay gaayinam du sotti. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, Yàlla def jàmm fii Sénégal. Képp ku fi bëgg a yëkkati loo xam ne da ngay andi nit ñi dañuy fenqaloo wala def leneen ak musiba, Yàlla na këpp ci kaw ak ku mënti doon nag, bàyyiwuma kenn. Képp sénégalais bu taxaw pour.
Pour réew bi jëm kanam, taxaw pour Yàlla def fi jàmm. Yàlla na Yàlla jàppale tepp rek Sénégalais bu taxaw rek ne dañ fay jaay doole di imposer nit ñi def lu la neex. Yàlla Yàlla xajamal say mbir, amin. Ak ku munta doon nag. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.